Auzu billahi samil alim min sharri iblisa seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi dellu di siyaare, di julliyaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaaru tey ak ëllëg Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, di ñaanal xalifaam bi fi nekk Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi ak njabootu Serigne Touba gi ne ci gannaawam yépp, ak taalibe yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal, ñi ne ci biir ak ñi ne ci biti. Waaw, nu fas yéene dellusiwaat nag ci benn tomb bu ñu war a dellusiwaat rek comme ya fi daan jaar, muy ruur mi nga xam ne ñu ngi koy ruur yoonu murit, tey jóge ci ay doomu sénégalais yuy dund ci réew mi. Mu mel ne nag attaques yi nga xam ne jëmm ji nga xam ne moom lañ teg mi ngi koy attaqué, dafa jaadu nag kenn ku nekk jóg taxaw seetlu défendre li nga xam ne mooy intérêt mouridisme. Ndax mouridisme nekkul koo xam ne wala nekk loo xam ne dañ koy bàyyi noonu rek, lu neex waay di ci wax, lu neex waay di ci def, ndax ay sàmmkat a ngi fi. Te Cheikh Amadou Moustapha dafa waxoon ne lu baax lu nekk fu mu nekk ku baax a ko fa yóbbu, waaye nag bu fa defee ab defarkat a fa ne. Te man raa minkum munkaran fal yuxayyir bi yadihi, fa in lam tastati fa bi lisaani, fa in lam tastati fa bi xalbi, wa bi salika adfaul iman. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Képp koo xam ne am nga lu la naqari, faj ko ci sa loxo, soo ca lottee nga faj ko ci sa làmmiñ, soo ca lottee nga faj ko ci sa xol, muy nga naqarlu ko. Te noonu nag am na buñ ci man, te noonu it lañ ci fas yéene di doxe. Jëmm ji ñuy wax Selbé Ndom nag, noonu li muy liggéey intéressé wu ñu, bëgguñu koo xam, jéemuñu koo xam, ndax dara du ci lislaam te ay xërëm la. Lu jëm ci xërëm nag, xam ngeen li ci Sëñ Tuubaa wax ci Jasbul Xuloob. Gis nga lam ci wax ci jamono ji nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, ni mu ko waxee, loola doy na tegtal ci ne képp ku ngeen gis muy yëngu ci lu mel noonu, li gën mooy nga fexe ba mucc ci moom. Léegi nag ñun suñ digg ak moom mucc nañ ci li muy def, waaye nag li nga xam ne nag moom ñun ñëpp a ko bokk teñ fas yéene cee di sàmm, loolu moom bu demee ba xuus ci nag dees na taxaw wax ak moom nag, xamal ko ne ko taxawal nga yem fii. Leneen li muy def loolu ña koy saytu ak ña koy déglu ñoom la intéressé, muy lu mel ne wàllu làmbu jeeg doxinu réew meeg yi muy joxe ay tegtal. Mag bu wéetee su fenee rek xam ne fen la, jërul kenn naan diw li mu wax day fen. Gis nga fen moom gimiñ gu mu jógee ba génn ba dugg ci nopp, balaa nopp ya koo dégg ba naan ah kii ndax li mu wax dëgg la, moom mooy jëkk a xam ne fen nga. Kon nag comme ci ay xërëm dong lay dund, di ay bant ak i béjjën ak i petaaw ak i tegtal, àgg nag ci ba bëtt loola ñëw ci yoonu murit nag, Cheikh Ahmadou Bamba kenn du ko fobee. Képp koo xam ne nag daal nga ci kawam ak loo mën a wax rek, ñun pare nañ pour dal ci sa kaw. Lépp lu mu jural nag ñun jaral nañu ko. Yii ngay def da nga koy teg ci suuf, demal jaamu ji Yàlla, dem wuti borom kër te taqale ko ak lu araam li nga saxoo saa su nekk di ko def, ndax dara intéressé wu la ci àddina doo nga la ñor, leneen ñoru la, àddina la ñor, dara ñoru la. Ndax loo wax tey bu subaa mën nga cee génnal lépp, maanaam ay dóor la rek, ay martu nga yor di dóor ngir ubbi buntu. Loolu noonu xam nañ ko, waaye kooku yow la concerné. Yónente bii ngay fawee da dul yónente boo xam ne si dañ koy këll-këlle, mooy ngën ji mbindeef, te dafa ñëw am lu mu wax, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Alxuraan jii ngay wax, li ngay wax lépp dafa teguwul ci loo xam ne si lu Yàlla santaane la, wala loo xam ne si Yàlla da koo digle, lu Yàlla tere dong nga ciy jëfandikoo. Mooy Alxuraan des koy laal, waaye boo koy laal nag laa yumassahu illal mutahharun, boo koy laal na nga ànd ak set. Waaye am na melokaan woowu ku la gis ci kaw du xemmee mu ci benn côté nga yëkkati Alxuraan di ko téye, waxuma laa nga téye ko di ci def ay xërëm, nga di ci waat, di ci dugg ci làmb ji, di ci waxtaan ci pecc mi, di ci waxtaan ci politique bi. Te yooyu yëpp xam ngeen ne dara dara lu ci lislaam gërëm la amul, ndax yërmande suñ borom du ci wàcc. Kon boo taxawee jëmm ju toll ne suñ borom ngay taxaw naan bind naa ko leetar, kan nga yab? Kan nga yab? Ak leetar bi bi nga ko bindee kan nga ko jox? Ak fan nga ko posté? Loolu leeral ko nit ñi mu dugg ci seen bopp. Nun ay jullit lañ, duñ ay tuubit.
Ay jullit xaqan la ñu gëm lislaam, xam sariya li muy doxee, xam li yonent bi digle. Ñun jullit yooyu lañ di jaamu Yàlla, am wasila nag di ko topp di ko liggéeyal. Kon leetar bi nga naan dama ko bind Yàlla, te wax nga ko sax ci biir wax ne dana indi bës. Xam nga dana indi bës. Kon li ma waxoon ne fen ku ko def balaa dugg ci nopp ba kooka di xam ne fen la, yow mi bawoo yaay jëkk xam ne fen nga. Nga dellu ci ne bind nga sëñ Tuubaa leetar. Leetar bi kan nga ko jox ak ban poste nga ko dugal? Xam nga làmmiñu seytaane, làmmiñ booy wax te jubul seytaane da ciy dugg. Ndax jëmmi Cheikh Salih moom ngay wax, boo jàngoon wala nga xam, xam nga ne sëñ Saliou amul. Jëmmi sëñ Saliou ci boppam lañ ko bindul, amul. Kon booy wax naan bind nga ko leetar, taxaw di wax naan sëñ Moustapha Saliou moom la wax ne moom moo ko fi wutu, xam nga li ngay wax dara du ci dëgg, te jaxase kër yi diine yi la tax a jóg, rawatina yoonu murid. Kon xam nañ fa ngay participer, muy jëmm ji fi def tojaange bi barki démb fii ci Chicago, xam nañ ne ci moom nga àndal, ndax dara ñu la lu dul alal. Fi mu ne li coow li bari bari alal dong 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 la ñoon xaalis. Léegi nag liñ bëgg nga xam ko mooy sëñ Saliou du ku ñuy këll këlle. Boo dee fétiché wala ngay njabar wala ngay def loo xamee ne que nii lu aram la, da nga ci génnee sëñ Saliou. Doomi Sëriñ Tuubaa la, te ñëpp xam nañ ak sellam, xam nañ ab cëram, xam nañ ak àgg ci yàllam. Kon boo koy këll-këllee mu amub taaw bàyyi ko fi muy def lam war a def, nekk ca lam war a nekk, sonalul kenn, ñu wër ko di ko sosal ci lu dul dëgg, ci ay nar, te ñi koy sosal duñu référence ci dara, ndax kenn mënu leen a apprécier ci jaamu Yàlla. Xool leen ba xam ne ñi ay jullit xaqan lañ ngir seen melo, muy ñi koy tudd yor mbooloo ak yow mii nga xam ne yow yaa koy tudd. Yéen ñaar ñëpp kenn waru cee tudd sëñ Saliou Mbacké, parce que melokaan wuñ ko war a tudd yi nekkul ci yéen. Kon ñu bëgg sëñ Saliou ngeen teg ko fële, ngeen teg Cheikh Saliou Mbacké fële,
bañ a waxati ci ay mbiram lu dul la ngeen ci xam te war koo wax te laaj leen ko te muy njëriñ nit ñi. Waaye bu ko dugal ci bant yi ak béjjën di tudd sëñ Fallu, di tudd sëñ Saliou Mbacké, di tudd Seexul Xadiim, ak ci ndox bi bay say naan bind naa Yàlla leetar te Sénégal gépp di la teg bët. Xamoon nga ne doo ci demee noonu.
Bu boo waxee fokk danañ la tontu en live, wax la ne la li ngay def tegoo ko fenn. Yàlla bu la digalee ne la wa maa umiru illaa li yow bi yaxbudu, bu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li yaxbudu nii, nga jël yaxbudu gi teg ko fële, nangu woo ko jaamu, dem ba xiram yi gañe la, nga di ko nga daan bind naa Yàlla leetar. Yàlla fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon daal Yàlla kon da nga ko bëgg a wutal melo woo xam ne fokk yow li ngay def da nga koy am foo ko mën a jaar, mu door ko xam, door ko dégg. Kon xam nga benn yaa ngi dugg ci sirk, dugg nga ci bokkaale, ndax Yàlla du absenté dara. Moo la bind, moo bind xaaliqu kulli shay'in, moo bind suuf, moo bind asamaan, dara du ko absenté. Ah, mooy rey, mooy dundal, mooy dekkal, mooy atte. Ngay taxaw naan bind naa Yàlla leetar. Xoolal moo boobu ni nga ko waxee. Est-ce que lii ab jullit dana ko def? Est-ce que ab jullit dana def loolu? Kon yow Yàlla wutal nga ko mandargam doomu aadama, ndax boo nee bind naa ko leetar, bind naa sëñ Touba leetar, bind naa sëñ Saliou leetar, xam nga yow dèjà yow rey na, yow wares na la rey, parce que génn nga ci cadre l'islam. Ndax Yàlla du absenté dara. Comme yow la bind nag, dundal la, di la rey, di la atte, nga xam ne yow defuloo ci sa bopp dara, tey ngay àgg naan dama bind Yàlla leetar. Xoolal moo boobu, est-ce que kooku jullit dana ko wax? Est-ce que ku xam dara dana ko wax? Est-ce que ku gëm dara ci diine dana ko def? Sa mot yi ngay jël, sa terme mot yi ngay jël ngay limité teg ko. Sénégal nekkuloo fi yow kepp. Bu fekkee da nga am leneen lu la ñor, làmb nga bunt yëpp, bunt yëpp taxaw na, da ngay dem nag seeti meneen. Comme po biñ la xamee, soo waxee lii tey suba am na ñeneen ñu taxaw di ko wedd, ñun nekkuñu foofu. Mais jëmmi sëñ Touba waxoon naa ko au début, fu ñu déggee sama kaddu ak ku mën a jëm, bu jëmee ci yoonu sëñ Touba dama cay wax. Waaw, dama cay wax, du ma bàyyi mu jàll. Waaye lii nga wax ci suñ borom ne dama ko bind leetar, yow Yàlla wutal nga ko forme, wutal nga ko melo, te lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla amul melokaan woo ko mën a melal. Soo koy jéem a nag di wax ak di ko jéem a wutal melal, da nga koy bokkaale. Te bokkaale xam gis nga li ci wax, inna sirka la zulmun asim, inna sirka la zulmun asim. Léegi nga wax loolu suñ borom, wax loolu sëñ Touba, ne bind naa sëñ Touba leetar. Leetar bi nga bind sëñ Touba, kan moo ko yóbbu? Ban courrier moo ko yóbbu? Ban poste nga ko jaarale? Nga ne sëñ Saliou bind nga ko leetar, bu wax la ne sëñ Moussa Saliou moo ko fi nekkal. Sëñ Cheikh doomam ji, est-ce que xam nga ko? Mas nga koo siyaare? Est-ce que yow la ñuy wax ci njabootu sëñ Saliou, yow yaa ko war a wax? Est-ce que da nga am cër ci ñoom? Est-ce que da ngay porte-parole ba? Est-ce que da nga xam dara ci diine? Est-ce que da ngay référence?
Doo ci dara. Kon limiteel say parole ci jëmmi Serigne Touba, teg ko ci suuf. Murid yi nag ñàkk nu fayda, ku laal seen góom nag dañuy dal sa kaw ak koo mën a doon, cër boo mën a am nag utiliser ko. Ñun faalewul loolu, ñun Sëñ Touba rek lañ gëm. Ba ngay nekk ci sa business bopp, ñun amuñu ci yow soxla, jéemuñu laa xool ci dara, mais bàyyil Sëñ Touba tout tranquillement. Soo mënta jàng ci xasidam yi, mënoo mel melakaan wi Sëñ Touba santaane ci jigéen ju baax ni mu war a mel, di gàttal kàddoom, di ko bañ a yëkkati, góor goo xamee ne nii maanaam denc ko di ko dégg, loolu boo ci mënta liggéeyal Sëñ Touba, téyel sa làmmiñ ci Sëñ Touba. Xasidaam yaa ngi fi, dégg nga, poste bi sarfel hasanaat, gis nga ko bi mu ci tëgg, di ci tagg jigéen ñu baax ña, muy Sayyidatu Mariama. Ana yow fan nga toll ci foofu? Est-ce que yaa ngi gëstu loolu? Demal nga liggéeyi, demal nga liggéeyi te bàyyi fétiche yi. Lii ngay def boo ci faatoo da nga am jafe-jafe, ndax xërëm dong ngay dund, te xërëm dañ koo passé. Te dégg nga Sëñ Tuubaa li mu ci wax ci Jazbul Xuloob, keroog ba yonent bi ñëwee, ña daan jël ay néeg di ko def ay étage, di ko téeg, di ko téeg ba muy laale asamaan. Gis nga keroog bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee la lépp maase mab, lal ya seen lal ya damm. Gis nga seen bëtum ndox ba nga xam ne moom lañ daan jaamu, gis nga ko nam jekki-jekkee ngiis. Gis nga maanaam jant bi jan ja kii yi ñu daan jaamu, bant yi ñu daan taxaw di ko jaamu, loolu lépp dafa mujj naax saay. Kon nag loolee bu fi jógee ba ñuy dund lislaam ji sell, da nga nuy may jàmm, bàyyee ñu ci sunu lislaam ji sell, donte yow nanguwoo ko topp, nga bàyyi nit ñuy jàmm. Ndax wàllu communication loo wax à travers le monde day dem fépp. Kon ñoo ngi jégalu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.